Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi hamdal hummadi ala nabi Mustafa Muhammadi, musalliyan ala nabi Muhammadi wa alihi wa sahbihi wal hummadi. Maa ngi tàmbalee sama kàddu ci turu suñu Borom, di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant Yàlla, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu mboolem mbokk yi ñuy déglu yépp, nuyób islaam, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Am mbégte dellusiwaat ak yéen ci seen daaray sëriñ bu mag bi, continuer ak yéen, wéy ak yéen ci silsila bi ñu nekkoon, te mooy yi nga xamee ne ku ko def suñ Borom jéggal la say bàkkaar, yiy taxe suñ Borom jéggale sa bàkkaar, yooyu ci lañ tolloon. Tey mooy juróom ñaareelu jataay bi. Tey mooy juróom ñaareelu jataay bi. Jotoon nañ leen wax ne jàpp nit mën na caa jéggal, amee njéggalu suñu Borom. Sàkku xam-xam bu am njariñ day maye njéggalu suñu Borom. Wéetal Yàlla ak sori bokkaale day tax am njéggalu suñu Borom. Wéral sa yéene day tax am njéggalu suñu Borom. Tey nag ñu ñëw ci salaatu rakaatayni baadal wudu'i. Boo jàppee ba noppi, kuy def saa yu jàppee rek julli ñaari rakka, loola njëggalu suñu Borom da koy maye. Waaye bala ñoo ñëw ci loolu, ñu ñëw ci yi nga xamee ne ku jàpp ba noppi ba ko defee mën na caa jëlee ajjana, mën na caa jëlee ajjana. Te nag ajjana ku am njëggalu suñu Borom moo fay dugg. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku jàpp ba noppi rafetal sa jàpp, boo noppee nga ne ashhadu an laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan sallallahu alayhi wa sallam abduhu wa rasuluhu. Allahumma ij'alni min at-tawwabin waj'alni min al-mutatahhirin waj'alni min ibadika as-salihin xarribni min al-jannati wa ba'idni min an-naari. Nee na ku ko def sun Borom ubbil la buntu àjjana yëpp, juróom-ñetti bunt yi bu la ci neex tàbbi. Am na beneen riwaaya bu ne waj'alni min ibadika salihina allahumma adxilna al-jannata wa ba'idna min an-naari. Am na beneen riwaaya loolu la wax, waaye xalaa kulli xaal ku jàpp bu noppi wax ko sun Borom jéggal la say, sun Borom ubbil la buntu àjjana yi. Boo demee sax ci Tasawudu Sixaar, Sëñ Tuubaa indi na ko, Tasawudu Subaan sëñ bi indi na ko, ne dañ lay tàbbil, dañ lay ubbil buntu àjjana yi, bu la ci neex tàbbi. Mu ne nag waaye walakin xulfuhum fi samanil fathin jala. Waaye nag kañ la ñuy ubbil buntu àjjana nga tàbba ci, ban waxtu la? Nee na loolu boroom xam-xam yi seen wute feeñ na ci. Ba tey it boo demee ci Naylul Awtaar bu sëñ Suhaybu, page 9, da nga ko fekk mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku jàpp ba noppi ne subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka, moom itam baax na lool, bari na njariñ, waxoon nañu ko ci jotaay bi weesu. Kon ñu ñëw ci dañu taxoon a jug dëgg-dëgg, te mooy salaatu rak'atayni ba'dal wudu'i, mooy boo jàppee ba noppi nga julli ñaari rakka, nga xam ne moom la ñuy tuddee sunnatul wudu'i, nga xam ne sunna la ci boo jàppee ba noppi nga julli. Sunna boobu Ku koy def day waral sun borom jéggal la. Mën nañu indi ñetti addis yoo xam ne ci loolu la jëm. Bu ci njëkk, boo demee ci Naylul Awtaar, sëñ Soñ bi nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: man tawadda wudu'i hadha summa rakkaa, man tawadda wudu'i hadha summa rakaa rakaatayni laa yaxdisu nafsuhu fihima illa bi xayrin xufira lahu ma taqaddama min tanbi. Képp ku jàpp sama njàpp mii, njàpp mel ne sama njàpp mii, boo noppee julli ñaari rakkaa, sun borom jéggal la sa bakkaar ya jiitu woon. Kon loolu mooy xadis bi nga xam ne mooy xadis bu njëkk bi. Bu dee ñaareelu xadis bi, dañ ko fekk ca Naylul Awtaar. Xadis bi moo njëkk wax nii dañ koy fekk ci Naylul Awtaar page 8, waaye bu dee bi may bëgg a wax dañ koy fekk ci Naylul Awtaar page 35. Yonent bi nee na: man tawadda fa ahsana wudu'ahu summa salla rak'atayn laa yasxon fihima summa yastaxfirullaha tabaraka wa taala xufira lahu ma taqaddama min danbi wa wajabat lahu ljannatu. Ku njàpp rafetalam njàppam, julli ñaari rakka, soo noppee jéggalu Yàlla, def istixfaar, sun borom jéggal la la jiitu ci say bàkkaar. Te it nag loolee nga def man da nga ciy jëlee àjjana, àjjana war na ci yow. Ñetteelu hadis bi moom lañ jëlee ci Uqbata Ibnu Amir radiyallahu anhu, mu ne qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: ma minkum min ahadin yatawaddau fa yuxsinu alwudua summa yaqumu fa yarkahu rak'atayni yaqbilu alayha bi qalbihi wajhi illa wajabat lahu aljanna wa xufira lahu. Uqbata Ibnu Amir nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na amul kenn ci yéen kuy jàpp rafetalam njàpp ma, bu noppee jug julli ñaari rakkaa, lu dul loolu ajjana war ci moom, tey ñu jéggal ko ay bakkaaram. Loolu Ahmad nett na ko moom addis boobu, ak Abu Daawuda ak Ibnu Xuzayma ak Ibnu Hibaan ak At-Tabaraani yu indi na ko ci fil Kabir. Shuayb al Arnaut nee na ca Musnadam ba xadiisun saxiix, lii xadis bu wér la. Kon jàpp ba noppi julli ñaar rakka yi nga xam ne mooy sunnatul wudu, nga xam ne ñu bari léegi defatuñ ko, ñu bari dañ koo neñal. Mooy boo jàppee bala ngaa def dara, nga boo waxee ashhadu an laa ilaaha illa Allah àgg, nga jullil Yàlla ñaar rakka ngir jëmmam. Sunnatul wudu boobu daa bokk ci liy tax sun borom jéggal nit ki ay bakkaaram. Ñaar rakkaa yooyu ngay julli ginnaaw boo jàppee, nit ki mën na cee amee ajjana, amee ci njéggaluk sun borom. Sartum nag mu jox njàpp mi norme yi war ci moom, mu jàpp ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan jàppee, xam farata ya, xam sunna ya, xam ngëneel ya, xam lañ ci sib, xam lay toj njàpp mi yépp, mu xam ko, maîtriser ko ba noppi def ko ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan defee. Bu noppee julli ñaari rakkaa yooyu nga xam ne mooy sunnatul wudu, te def ko ak ragal Yàlla gu mat sëkk, ak toroxla gu mat sëkk, def ko ngir jëmi suñu borom. Ci loolee ci lay àjjana di waree ci moom, ci loolee ci la koy suñu borom di jéggalee ay bakkaaram, bakkaar yi nga xam ne mooy as-saxaayir. Bu dee bakkaar yi mag nag, bu defee li ba noppi tuubal Yàlla, fas yéene mboolem lu mu defoon rëcc ko, fas yéene dootu ko defati, bu ko defee suñu borom da koy jégal bakkaaram yu mag yi ak bakkaaram yu ndaw yi. Wax nañ ne Bilaal, yonent bi mës na koo gis ci nelaw, mel ne da koo daa dugg àjjana, dégg yëngatu Bilaal, ab yëngatu mu gis muy Bilaal. Ba mu xëyee mu ne Bilaal: looy def ba tax nga jiitu àjjana? Mu ne ko: man de yonent bi Yàlla bi, damay def su ma jàpp tojee ma jàppuwaat, te su ma jàppee danaa julli Yàlla ñaari rakkaa. Yonent bi ne ko: ci loolee nga amee lool. Kon mbokk yi, ngëneel lu yomb mi ngi noonu, mooy fu sa jàpp tojee nga dem jàpp ji, te boo jàppee julli ñaar rakkaa. Lu yomb, jëfewul, ay quelques minutes rek lay doon. Soo ko defee nga amee ci njëggaluk suñu borom, amee ci àjjana. Ku ne nag war naa sàggane njàpp ba mu des ku yaakaar Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa de léeg-léeg sax daan am ngànt, Ngant yuy tee mu ci sariix mu bañ a jàpp, waaye da daan jàpp, musta julli suñ borom lu dul dafa jàpp. Léeg-léeg daana am ay góom ak yëpp, waaye wala daan wax góom bi neewil wala nga xam nga def la neex, waaye damay jàppal ngir Yàlla. Loolu ko dem ci mel baax ak téere yi ñu bind ci yoonu murid te mag ñu bind ko, da nga ko fekk. Wax nañu sax waxtu julli juróom wu ne sëñ bi dafa daan jàpp, bu yoree jàpp ba waxtu julli juróom day dem jàppwaat jàpp mu bees jullil ko waxtu woowu. Daawul wax ne du ma daan wax ne du ma jullil Yàlla waxtu woo xam ne dama koy jàpp ci njàpp mu màggat, nga xam ne fu waxtu wi jotee rek mu jàpp njàpp mu bees jullil suñu borom waxtu woowu, jàpp waxtu julli wu ne ak yére bu bees bi sëñ Tuubaa daan sol. Kon kooko jox na cër julli, jox na cër njàpp. Kon loolu képp ko aju ci moom te yaakaar ko war nga xoo roy ci loolu. Kon mbokk yi, loolu rek moo nekkoon guddi tey bi, te mooy sunnatul wudu yi nga xam ne boo jàpp ba noppi sunna la nga julli ñaar rakka. Ñaar rakka yooyu ku koy def saa yoo jullee suñ borom dan la ci jégal say bàkkaar. Kon mbokk yi, loolu rek moo nekkoon seen mbiru tey bi ci daara Sëriñ mag bi.